الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Sëriñ Abdou Hakim Mbàkke mi ngi gane jamono ci atum 1938, bisub gaawu, 5 fan ci février, ca Touba Mbulkayal. Ñu tudde ko Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi.
Yàlla def na tur woowu sax. Booba tey moom lay wut ci nu mu ko mën a génnee.
Waaye tey la ma dikkal.
Waaye ne tey la ko dikkal. Mu xam ne Sëriñ Abdul Hakim.
Da ko defal Serigne Touba.
Sëriñ sunu borom da ko defal Sëriñ Touba.
Muy dalilam.
Muy dalilam.
Te nam bëgg ak njabootam aw ca.
Te nam bëgg ak njabootam aw ca.
Nam bëgg mboolem taalibe yi aw ca.
Nam bëgg mboolem taalibe yi aw ca.
Mu defal ko ko ci.
Mu defal ko ko ci Sëriñ Abdul Hakim.
Sëriñ Abdou Hakim Mbàkke de, bu namee Sëriñ Touba rek, moom lay daal di xooli, ndax ci jëmm jooju de ci lay gis Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, way juróom wa. Baye Hakim nekkoon ku dëddu, waaye itam ku ragal Yàlla.
Gannaaw la muy tegtale leer na nañ.
Ginnaaw la muy tegtale leer na naññ.
Te looloo ko fi indi woon.
Te looloo ko fi indi woon.
Xanaa moo waral dem gu bett gi.
Xanaa moo waral kon dem gu bett gi.
Ndax matal na ko ba mat sëkk.
Ndax matal na ko ba mat sëkk.
Noonu laa ko gisee.
Nee na noonu nii la ko gisee.
Ni mu meloon di ko doxee.
Ni mu meloon di ko doxee.
Noonu la sëriñ bi bëgg ci ñun.
Noonu la sëriñ bi bëgg ci noonu.
Boroom defal ko ko.
Boroomam defal ko ko.
Wane ko ci Sëriñ Abdou.
Wonee ko ci Sëriñ Abdul Hakim.
Muy tegtal bi.
Muy tegtal bi.
Di royukaay bi.
Di royukaay bi.
Loolu bind la ci moom.
Loolu bind la ci moom.
Sonn ci.
Sonn ci.
Da ko fekk ci boppam rek.
Da ko fekk ci boppam rek. Di ko doxe ba agsi fii.
Seen doxin wii de, na leen xam ne mooy doxin. Bu ngeen dëpp taxaw taxawu leen di def geesu leen xanaa dem de fa gaa yu baax yi àgg, Sëñ Tuubaa dana leen fa àggal. Góor ak jigéen, mag ak ndaw nag, gis nañ seen taxawaay ñëpp, ndax xam nañ ne li am solo mooy xol yi jox ngeen ko sëñ bi. Sëñ bi soxla xol yi la soxla, ngeen wëlbatiku boole ci seen coono, seen ñaq, seen doole, seen wërsëg, lépp boole ko jox sëñ bi. Ku ne xam ne def ngeen. Waaye nag noo ngi ñaan ci daraja Seex ba Sëñ Tuubaa nangu leen ko, gërëmal leen ko, denc leen ko fi yàqu te lu ngeen ci mën a saa su ne mu jàpp leen ba na ngeen ko bëgg a mën a rek mu taseeg na nga ko gënale rek, lu ngeen ci def Yàlla ko nangu ko gërëm. Suñu borom ba te feexal leen ba nu ngeen ko bëgg a mën a rek ngeen mën a ko saxal leen dàkk ci sutura ak teraanga te ngeen dunde ko ci lislaam bi ñu gërëm teel ba ko ñu nangu. Jërë ngeen jëf, doxin wi nii rek la, ndax sëriñ Sëñ Tuubaa moom lu ma ci wax rek, ku gis rek war na ne est-ce que yaa ngi Sëñ Tuubaa nangul yéen itam bañ saagoogu dara, nangu ko, gërëm ko te téye ko ba du yàqu. Ñun nag rafet na suñu yoon, ndax Sëñ Tuubaa am ko ko sonn rek Yàlla dana la fay, moom ci boppam dana la fay, ndax suñu boppam ci boppam moo ko jagleel ku ko sonal mën na laa jox na ko lu mu la mën a fayee te ëllëg na. Kon nag Yàlla leen fayal boppam, suñu borom fay leen boppam ci ndigal yi ngeen jëfe ci moom ngir jaamu.
Li ma ci bett rek.
Li ko ci bett rek.
Moo ci jiitu gi ma jiitu.
Mooy jiitu gi mu ko jiitu.
Loolu rek moo ma bett.
Loolu rek moo ko bett ci moom.
Ku wanoon ginnaaw lépp loo xam ni dafa jëm ci àdduna bu ñàkk solo bile.
Sax ci jub, jaamu Yàlla, nangoo liggéey, nangoo liggéey sëñ bi.
Mu bàyyi ko ci ñaari waajur yu baax, Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Tuuba ak Soxna Xadi Silla.
Kon du faatu ngir ngor ga raw nam xel kilee ka yaatu. Jay li mu def tey fi mu jaar fi suuf si moo getti góor ñi, moo raw suuf si. Taalif ni téere Mbàkke, tabax nay jàkka, sanc nay dend yu mel ne Makka. Alim la, abid la, murid.